Fi ci ay jamono doon nañu wax dafa am benn dualité au sommet de l'État diggante le président et son premier ministre. Rupture bi nag fi mu door a ñun ñëpp yëgoon nañ ko daanaka. Bu ci waxee ñu le président amul benn autorité, amul courage politique, yeneen ak yeneen. Tey ñu dikkaat fii, ñu gis ne le président de la République moom moo décidé daal di génn ci li nga xamante ni si moo nekk éventuelle sortie yi nga xamante ne le premier ministre def na ko fi à travers la ngeen moo nekk benn assemblée générale bu ngeen doon amal, mu yëkkati fa ay kàddu yi fasanti ko nag. Toute façon, ba la ñuy ñëw ci kàddu yi nga xamante ni si le président yëkkati na ko, alors bëgg naa justement nga dikkal ñu ci poste bi nga xamante ni si le président daal dina koy adapté jamono ji. Est-ce que dafa nekk day jël ses responsabilités face ci yenn dérives yi nga xamante ni si moom mu ngi am, wala dafa décider pour dire stop au premier ministre yenn déclaration yi mu koy def?
Bon, par rapport ak déjà coalition bi, man benn étape, en fait étape yi nga xamante ne te dañ ci toll, c'est tout à fait logique parce que dafa am fu mu commencé, fu mu dooree. Moom mooy coalition bi. Depuis, on a senti, comme ni ngeen ko gisee ak ni ñu koy waxee, il y a eu que deux activités par rapport avec les activités de la coalition. Moom mooy déjà benn bu ñu jëlee nguur gi, moom mooy bu président de la République bu mu toogee au suffrage universel la ñu invité, ñu ñëw, ñu toog ak njiitu réew mi, toog waxtaan ak moom. Mooy première activité bu coalition bi def. Deuxième activité bi moom mooy bu coalition bi amee un an, 100 jours je pense, wala un an. Moom mooy deux activités yi nga xamante ne moom la coalition bi def kese. Donc si kuréel bi nga xamante ne tey dafa nekk kuréel buy soutenir, moom mooy buy soutenir la candidature du président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu nekk appareil bi nga xamante ne tey moom moo ko teg au pouvoir, dafa nekk activité yu néew, dafa nekk lu dul yoon. Léegi nag, pour remédier à ça, le président de la République a eu à dire à la, comment dire, à la personne bi fa nekkoon, moom mooy madame Aminata, madame Aïda Mbodj, autant pour moi, mu restructurer, defaraat coalition bi. Defaraat coalition moom mooy nii fexe ba li nga xamante ni moom mooy charte ak lépp li nga xamante ni moom mooy kayit yi nga xamante ne tey coalition bi war na koo mun a am ak taxawaay bi nga xamante ne tey ci biir mooy structuration wu coalition bi, nga xamante ne ku nekk xam kan mooy kan, ñëpp xamante, ñu fexe ba nga xamante ne tey nu ñu tëggaatee coalition bi nga xamante ne tey dina am taxawaay bu koy mën a permettre tey ñun ñëpp ñu mën a téye ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyu réew mi. Léegi ci kaw loolu noonu, y a eu des blocages, y a eu énormément de retard, énormément de retard. Mu jox ko benn deadline. Deadline bi nag, bu mu jotee, moom dafa jël ay responsabilités am, parce que nag kilifa la te coalition bi bu ñu koy teg, moom moo tax ñu teg ko. Te nag tamit du dem ba nga xamante ne moom tey li nga xamante ne moo nekkoon, moo nekk appareil bi ko teg ci bopp réew mi, muy seetaan appareil boobu noonu di salfaañe, muy toog muy yàqu. Mu jëlee responsabilité am, jël ki nga xamante ne moom mooy madame Aminata Touré, muy superviseur général, yàgg nekk superviseur général ci biir coalition bi. Du tey rek, du tey, du démb, mais yàgg na. Coalition bu ñu koy soog a teg la nekk superviseur général.
Kon nu mu def ba Aïda Mbodj ñëw nekk ci kanam bi Aminata Touré moom moo nekk superviseur général bi?
Bon, Aïda Mbodj, comment nan la nekkee ci kawam? Moom mooy par rapport ak li nga xamante ne moom mooy coalition bi bu ñu koy soog a teg, Aïda Mbodj bokkoon na ci ñu mujjee dugg ci biir coalition bi, ñu mujjee dugg ci biir coalition Diomaye Président. Tey bu njëkk bi, coalition bi bu ñu koy soog a teg, yaa moo ngi ñoo ngi super, comment dire, le coordonnateur de la coalition moom mooy moo ngi nekkoon Jante ak Guirassy. Ñoom ñoo ko doon, si ñoom la nekkoon, seen diggante la nekkoon balaa Jante, balaa Guirassy di nekk, comment dire, non, balaa Guirassy di nekk directeur de campagne. Je parle de la coalition parce que après Guirassy moo nekk directeur de campagne bi. Mais avant Guirassy moom mi nekk directeur de campagne, Jante ak Jante ñoo ko doon ay nga xam da doon tourner. Mamadou Lamine Dianté da doon tourner, ñu ko doon def en 3 mois. Après kii jël, ñu kale, et cetera, et cetera. Mais bu mu ñëwee, Aïda Mbodj, dañoo ñëw ñu def, dañoo ñëw forcer ñu la personne d'Aïda Mbodj, ñëw teg ko suñu kanam. Man, je dirais personnellement que c'est le premier ministre Ousmane Sonko au temps là, le président du parti de Pastef. Man, je dirais que lui, parce que tout le monde a senti que ne c'était lui. Mu nekkoon nag benn malaise bu benn malaise au sein de la coalition. Mais nag mënuñu ko woon nag wax parce que am na nooy waxee Di nga fustiger wala di nga yàq dynamique bu ñu doon demee. Moom mooy ni tey tolloon nañ fenn, bëgguñu leen rek lañ bëggoon, moom mooy teggi fi ki nga xam, teggi fi li nga xamante ne moom moo fi nekkoon. Donc il fallait que ku nekk def sacrifice pour que ñu avancer ba élection yi jeex. Lu ñu war a teggi, ñu teggi ko, lu ñu war a teg, ñu teg ko. C'était ça le but. Moom mooy la ku nekk def sacrifice ci yow. Léegi nag, bu mu ñëwee, liggéey boobu noonu nga xamante ne da ko waroon a coordonner en tant que coordinatrice de la coalition, def na ko naam. Du ma ne deful lépp, parce que tam nit tamit doo wax da ngay seedeel dëgg. Def na liggéey bi ci war, mais ba élection yi bi nga sa bi ñu sentiree ne ba élection yi bu mu jeexee, jour bu ñu nee le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République du Sénégal, le lendemain panel conférence des leaders bi nekkoon ay 100 et quelques, on s'est retrouvé avec 200 et quelques personnes après, parce que dafa jël ay nitam, dugal leen ci biir panel boobu noonu, dugal leen ci biir conférence des leaders, parce que tey dafa doon moom tamit dafa doon, parce que da nga boo seetloo ay nit daf ancienne politique boobu noonu mu bëggoon, wala comme si que dafa amoon leneen li nga xamante ne tey lu nekkoon ci ginnaawam, lu nekkoon ci ginnaaw xelam, lu mu doon préparer. Panel bi ñu dem ba ci biir, nit ñi di ko wax, booy wax ak moom ñu lay génne, di ñu génn, ñu lay génne ci panel bi. Boo kaasee, ñu génne la. Boo kaasee, ñu ñenn ñi saaga la wala yéen yëkkati yenn kàddu yi nga xamante ne tey yu ñaaw teg ko sa kaw. Yenn kilifa yi nga xamante ne nag dañoo nekk ci biir panel bi, ñi nga xamante ne tey kilifa lañ, gis loolu noonu, bind ko moom, wax ak moom, wax ak moom, bugg bind ko ba bind ko ne dañoo bëggoon dem seeti ko pour wax ak moom, pour ñëw toog waxtaan. Mu faalewu leen, tontuwul kenn, amul benn retour. Léegi nag, bu ñu demee ba ci biir, les leaders là on ñu jàll benn vitesse supérieure. Moom mooy fexe ba nga xamante ne ni ko njiitu réew mi yëgee, wala ki nga xamante ne tey moom coalition bi, mu yëg ko. Bi mu ko yëgee nag, moom il a pris ses devants, mu ne xamal ko, ne ko interpellé ko, ne ko coalition bi taxawal ci mbiru coalition bi. Léegi nag, on a senti que ne defu ko. Lan moo tax defu ko? Peut-être blocage la, blocage la bëggoon. Lan moo tax blocage boobu moo xam? Léegi nag, weesu bu weesoo blocage yooyu noonu mu def ba pare, tey dafa dem ba benn situation moom di yàq deru nit ñi nekk ci biir coalition bi. Yow noo mën a nekkee ci biir benn kuréel, yow nga nekk coordinatrice su coalition boobu noonu, yow nga ne ci biir coalition boobu noonu nga nekk, am na ay bukki yu sàngoo der bi, am na ñi nga xamante ne dañoo bëgg yàq diggante président de la République ak premier ministre ci biir coalition bi, te ay kàddoom la, moom moo ko wax. Da doon sosal ay nit, ay gor yi nga xam te dañoo nekk ci biir coalition bi, ne moom dafa gis ay message, il a les preuves, te wax na premier ministre que ni dafa am ay kilifa yi nga xam te ne ñoo ngi ci biir coalition bi, dañoo bëgg yàq si digganteem ak Ousmane Sonko. Lii ak lii ak lii lañ wax, te moom jot na message yi, intercepté na nii ak nii, te jotale na ko. Loolu même sax bu fekkee am na naam, du waxu mbedd benn ci kilifa su beneen bi. Moom mooy du waxu foofu noonu itam, parce que yow yaay coordonnatrice su coalition bi. Loolu au contraire, loolu noonu bu amee nga seetaan ko ba tey, daa fekk ne sa liggéey defoo ko, parce que sa liggéey boo ko defoon tey, loolu noonu du dem ba taxaw. Ma loolu laa jàpp. Léegi nag, moom buñ ko joxee deadline bi nga xamante ne tey gis nañ ne manœuvre yi mu doon def pour lan bloquer, parce que dafa amoon benn moom canevas bi nga xamante ne tey moom dañ ko tegaloon naam, ci sama yaakaar, benn canevas bi nga xamante ne dañ ko tegaloon pour doon lan fexe ba coalition bi, crédibilité bi mu waroon am dëgg-dëgg au sein de la population, au sein, je dis bien au sein de la population, parce que ce sont les Sénégalais, Sénégalais la ñuy rendre compte, Sénégalais ñooy yor le dernier mot par rapport avec une crédibilité, parce que tolloon nañ benn moment mooy que ne Sénégalais yi bëggatuñu woon workat, bëggatuñu woon li nga xamante ne tey ñoom ñooy ay jaam, bëggatuñu woon li nga xamante ne tey dañoo bëggoon séddoo ay mbir, parce que loolu moo am dëgg, loolooy dëgg, te parce que ñun loolu lañ doon woote. Looloo taxoon ku ci nekk ci ñun nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir coalition bi def don de soi, cotiser li nga xamante ne moom mooy 5 millions à hauteur de 400 et quelques millions.
Tey ñu dugal ko ci biir coalition bi, fexe ba gérer li nga xamante ne moom mooy les frais de campagne, logistique, lépp li nga xamante ne mooy détenus yi nga xamante ne ñoo ngi woon kaso, ñu fexe ba gérer seen i famille yi nga xamante ne ñoo ngi woon ci biti, lépp li nga xamante ne moom mooy essence ak ay oto ak stade yi ak siège bi nga xamante ne sax coalition bi da ci daan nekkoon, lépp mu doon jóge ci leader yi, ci li nga xamante ne moom mooy la conférence des leaders nationale. Je pense que ne côté boobu noonu, ku ci nekk ci ñoom nga xamante ne ñoom ñooy leader ci biir.
Aw na fi ci ay jamono doon nañu wax dafa am benn dualité au sommet de l'État diggante le président, son premier ministre. Rupture bi nag fi mu door a ñun ñëpp yëgoon nañu ko daanaka. Bi ci waxee ñu le président amul benn autorité, amul courage politique, yeneen ak yeneen. Tey ñu dikkaat fii, ñu gis ne le président de la République moom moo décidé daal di génn ci li nga xamante ni si moo nekk éventuelle sortie yi nga xamante ne le premier ministre def na ko fi à travers la ngeen moo nekk benn assemblée générale bu ngeen doon amal, mu yëkkati fa ay kàddu yi fasanti ko nag. Toute façon ba lay ñëw ci kàddu yi nga xamante ni si le président yëkkati na ko. Alors bëgg naa justement nga dikkal ñu ci poste bi nga xamante ni si le président daal dina koy adapté jamono ji. Est-ce que dafa nekk day jël ses responsabilités face ci yenn dérive yi nga xamante ni si moom mu ngi am, wala dafa décider pour dire stop au premier ministre, yenn déclaration yi mu koy def?
Bon, par rapport ak déjà coalition bi, man benn étape, en fait étape yi nga xamante ne tey dañ ci toll, c'est tout à fait logique parce que dafa am fu mu commencé, fu mu dooree. Moom mooy coalition bi. Depuis on a senti, comme ni ngeen ko gisee ak ni ñu koy waxee, il y a eu que deux activités par rapport avec les activités de la coalition. Moom mooy déjà benn bu ñu jëlee nguur gi, moom mooy bu président de la République bu mu toogee au suffrage universel, la ñu invité, ñu ñëw, ñu toog ak njiitu réew mi, toog waxtaan ak moom. Mooy première activité bu coalition bi def. Deuxième activité bi moom mooy bu coalition bi amee un an, 100 jours je pense, wala un an. Moom mooy deux activités yi nga xamante ne moom la coalition bi def kese. Donc si kuréel bi nga xamante ne tey dafa nekk kuréel buy soutenir, moom mooy buy soutenir la candidature du président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu nekk appareil bi nga xamante ne tey moom moo ko teg au pouvoir, dafa nekk activité yu néew, dafa nekk lu dul yoon. Léegi nag, pour remédier à ça, le président de la République a eu à dire à la, comment dire, à la personne bi fa nekkoon, moom mooy madame Aminata, madame Aïda Mbodj, autant pour moi, mu restructurer, defaraat coalition bi. Defaraat coalition moom mooy nii fexe ba li nga xamante ni moom mooy charte ak lépp li nga xamante ni moom mooy kayit yi nga xamante ne tey coalition bi war na koo mun a am, ak taxawaay bi nga xamante ne tey ci biir mooy structuration wu coalition bi, nga xamante ni ku nekk xam kan mooy kan, ñëpp xamante, ñu fexe ba nga xamante ne tey nu ñu tëggaatee coalition bi nga xamante ne tey dina am taxawaay bu koy mën a permettre tey ñun ñëpp ñu mën a téye ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyu réew mi. Léegi ci kaw loolu noonu, y a eu des blocages, y a eu énormément de retard, énormément de retard. Mu jox ko benn deadline. Deadline bi nag, bu mu jotee, moom dafa jël ay responsabilités am, parce que nag kilifa la, te coalition bi bu ñu koy teg, moom moo tax ñu teg ko. Te nag tamit du dem ba nga xamante ne moom tey li nga xamante ne moo nekkoon, moo nekk appareil bi ko teg ci bopp réew mi, muy seetaan appareil boobu noonu di salfaañe, muy toog muy yàqu. Mu jëlee responsabilité am, jël ki nga xamante ne moom mooy madame Aminata Touré, muy superviseur général, yàgg nekk superviseur général ci biir coalition bi. Du tey rek, du tey, du démb, mais yàgg na. Coalition bu ñu koy soog a teg la nekk superviseur général.
Kon nu mu def ba Aïda Mbodj ñëw nekk ci kanam bi Aminata Touré moom moo nekk superviseur général bi?
Bon, Aïda Mbodj, comment nan la nekkee ci kawam? Moom mooy par rapport ak li nga xamante ne moom mooy coalition bi, bu ñu koy soog a teg, Aïda Mbodj bokk na ci ñu mujjee dugg ci biir coalition bi, ñu mujjee dugg ci biir coalition Diomaye Président. Tey bu njëkk bi, coalition bi bu ñu koy soog a teg, yaa moo ngi ñoo ngi super, comment dire, le coordonnateur de la coalition moom mooy moo ngi nekkoon Jante ak Guirassy. Ñoom ñoo ko doon, si ñoom la nekkoon, seen diggante la nekkoon balaa Jante, balaa Guirassy di nekk, comment dire, non, balaa Guirassy di nekk directeur de campagne. Je parle de la coalition, parce que après Guirassy moo nekk directeur de campagne bi. Mais avant Guirassy moom mi nekk directeur de campagne, Jante ak Jante ñoo ko doon ay nga xam da doon tourner, Mamadou Lamine Jante Da doon tourner, ñu ko doon def en 3 mois. Après kii jël ñu kale, et cetera, et cetera. Mais bu mu ñëwee, Aïda Mbodj, dañoo ñëw ñu def, dañoo ñëw forcer ñu la personne d'Aïda Mbodj, ñëw teg ko suñu kanam. Man, je dirais personnellement que c'est le premier ministre Ousmane Sonko au temps là, le président du parti de Pastef. Man, je dirais que lui, parce que on a tout le monde a senti que ne c'était lui. Mu nekkoon nag benn malaise bu benn malaise au sein de la coalition. Mais nag mënuñu ko woon nag wax, parce que am na nooy waxee dinañ di nga fustiger wala di nga yàq dynamique bu ñu doon demee. Moom mooy ni tey tolloon nañ fenn, bëgguñu leen rek lañ bëggoon, moom mooy teggi fi ki nga xam, teggi fi li nga xamante ne moom moo fi nekkoon. Donc il fallait que ku nekk def sacrifice pour que ñu avancer ba élection yi jeex. Lu ñu war a teggi, ñu teggi ko, lu ñu war a teg, ñu teg ko. C'était ça le but. Moom mooy la ku nekk def sacrifice ci yow. Léegi nag bu mu ñëwee, liggéey boobu noonu nga xamante ne da ko waroon a coordonner en tant que coordonnatrice de la coalition, def na ko naam. Du ma ne deful lépp, parce que tamit nit tamit doo wax da ngay seedeel dëgg. Def na liggéey bi ci war, mais ba élection yi bi nga sa bi ñu sentiree ne ba élection yi bu mu jeexee, jour bu ñu nee le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République du Sénégal, le lendemain, panel conférence des leaders bi nekkoon ay 100 et quelques, on s'est retrouvé avec 200 et quelques personnes après, parce que dafa jël ay nitam duggal leen ci biir panel boobu noonu, duggal leen ci biir conférence des leaders, parce que tey dafa doon moom tamit dafa doon, parce que da boo seetloo ay nit daf ancienne politique boobu noonu mu bëggoon, wala comme si que dafa amoon leneen li nga xamante ne tey lu nekkoon ci ginnaawam, lu nekkoon ci ginnaaw xelam, lu mu doon préparer panel bi. Ñu dem ba ci biir, nit ñi di ko wax, booy wax ak moom ñu lay génne, di doon ñuy génn, ñu lay génne ci panel bi. Boo kaasee, ñu génne la. Boo kaasee, ñu ñenn ñi saaga la, wala yéen yëkkati yenn kaddu yi nga xamante ne tey yu ñaaw teg ko sa kaw. Yenn kilifa yi nga xamante ne nag dañoo nekk ci biir panel bi, ñi nga xamante ne tey kilifa lañ, gis loolu noonu, bind ko moom, wax ak moom, bu bind ko ba bind ko ne dañoo bëggoon dem seeti ko pour wax ak moom, pour ñëw toog waxtaan moom. Mu faalewu leen, tontuwul kenn, amul benn retour. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir, les leaders là on ñu jàll benn vitesse supérieure. Moom mooy fexe ba nga xamante ne ni ko njiitu réew mi yëgee, wala ki nga xamante ne tey moom coalition bi, mu yëg ko. Li mu ko yëgee nag, moom il a pris ses devants, mu ne xamal ko, ne ko, interpellé ko, ne ko coalition bi, taxawal ci mbiru coalition bi. Léegi nag on a senti que ne defu ko. Lan moo tax defu ko? Peut-être blocage la, blocage la bëggoon. Lan moo tax blocage boobu moo xam. Léegi nag weesu bu weesoo blocage yooyu noonu mu def ba pare, tey dafa dem ba benn situation moom di yàq deru nit ñi nekk ci biir coalition bi. Yow noo mën a nekkee ci biir benn kuréel, yow nga nekk coordonnatrice su coalition boobu noonu, yow nga ne ci biir coalition boobu noonu nga nekk, am na ay bukki yu sàngoo der bi, am na ñi nga xam te ne dañoo bëgg yàq diggante président de la République ak premier ministre ci biir coalition bi, te ay kàddoom la, moom moo ko wax. Da doon sosal ay nit, ay gor yi nga xam te dañoo nekk ci biir coalition bi, ne moom dafa gis ay message, il a les preuves, te wax na premier ministre que ni dafa am ay kilifa yi nga xam te ne ñoo ngi ci biir coalition bi, dañoo bëgg yàq si digganteem ak Ousmane Sonko. Lii ak lii ak lii lañ wax, te moom jot na message yi, intercepté na nii ak nii, te jotale na ko. Loolu même sax bu fekkee am na naam, du waxu mbedd benn ci kilifa su beneen bi. Moom mooy du waxu foofu noonu itam, parce que yow yaay coordonnatrice su coalition bi. Loolu au contraire, loolu noonu bu amee nga seetaan ko ba tey, daa fekk ne sa liggéey defoo ko, parce que sa liggéey bu ko defoon tey, loolu noonu du dem ba taxaw. Ma loolu laa jàpp. Léegi nag moom buñ ko joxee deadline bi nga xamante ne tey gis nañ ne manœuvre yi mu doon def pour lan bloquer, parce que dafa amoon benn moom canevas bi nga xamante ne tey moom dañ ko tegaloon naam, ci sama yaakaar, benn canevas bi nga xamante ne dañ ko tegaloon pour doon lan fexe ba coalition bi, crédibilité bi mu waroon am dëgg-dëgg au sein de la population, Au sein, je dis bien au sein de la population, parce que ce sont les Sénégalais, Sénégalais yi la ñuy rendre compte, Sénégalais yi ñooy yor le dernier mot par rapport avec une crédibilité, parce que tolloon nañ benn moment mooy que ne Sénégalais yi bëggatuñu woon workat, bëggatuñu woon li nga xamante ne tey ñoom ñooy ay jaam, bëggatuñu woon li nga xamante ne tey dañoo bëggoon séddoo ay mbir, parce que loolu moo am dëgg, loolooy dëgg. Te parce que ñun loolu lañ doon woote, looloo taxoon ku ci nekk ci ñun nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir coalition bi def don de soi, cotiser li nga xamante ne moom mooy 5 millions à hauteur de 400 et quelques millions. Tey ñu dugal ko ci biir coalition bi, fexe ba gérer li nga xamante ne moom mooy les frais de campagne, logistique, lépp li nga xamante ne mooy détenus yi nga xamante ne ñoo ngi woon kaso, ñu fexe ba gérer seen i famille yi nga xamante ne ñoo ngi woon ci biti, lépp li nga xamante ne moom mooy essence ak ay oto ak stade yi ak siège bi nga xamante ne sax coalition bi da ci daan nekkoon, lépp mu doon jóge ci leader yi, ci li nga xamante ne moom mooy la conférence des leaders nationale. Je pense que ne côté boobu noonu, ku ci nekk ci ñoom nga xamante ne ñoom ñooy leader ci biir.